Nattu ci ñàkk. Ñi Yàlla di nattu ci coow. Moom nag bayre bukki la am. Moo tax mu bari coow. Waaye xol bi dara néew ci. Day leen ko ñaanal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, baax na. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, bon Ramadan.
Barakallahu fiikum, Yàlla leen Yàlla sàmm yéen ñëpp.
Amiin.
Te yéen soppewu 10 000 problèmes. Yàlla na Yàlla gën a dëgëral seen diggante ak seen fans bi.
Waaw.
Incha Allah.
Makhtar, yow maa ngi lay ñaanal Yàlla. Père, gën naa la bëgg te gën naa la jàpp.
Jërëjëf.
Man wax ma sax membre sax xoolal Jamra, mais man maay xool maay doomu Jamra boobu.
Carrément.
Waaw.
Yaa ngi ci biiru bi.
Maa ngi si biir parce que diine l'islam la quoi.
Ci biiru bi. Dëgg la.
Na ñi ànd, ñee ànd.
Ngoog.
Na góor jigéen ànd, Yàlla jigéen wax ji, na franc-maçon yi ànd, na sàcc yi ànd, na ñeneen ñeen, na jullit yi ànd quoi. Waaw, parce que allahu rabbi wa wal quranu kitaabul karimun seydina Muhammad wa islaamu diine. Ñun ñu bëgg diine l'islam, bëgg jullit yi, dañ war a nekk benn doole.
Te gis nga li nga wax.
Barke alxuraanu karim mooy dëgg.
Daf may fàttali benn baat bu Seydou Ibou Sakho waxoon, te dégg naa sëñ Abdou Lahad baamtuwaat ko. Nee na àdduna bi li muy bari ay parti politique, ay syndicat, ay dëkk, ay nangam. Nee na ñaari camp la: Hizbullah ñi ànd ak Yàlla ak Hizbu seytaan.
Bu kese Barke al jeex na tàkk.
Kii nag Hizbullah la féete. Ah, nu may def, du ma fasanteeg moom ko.
Amul solo. Mais Serigne Touba wax na ko waa ji.
Ngok.
Ku ànd ak sëñ bi waaw foo jëm, mun ko àjjana.
Jeex na tàkk.
Mais ku ànd ak Iblis foo jëm?
Ah.
Safara. Amul lii.
Sans escale. Direct.
Jërëjëf, ñu ngi ziar, macha Allah.
Merci. Indi carte bi.